Lañu li ñu ne Macky Sall dafa dem seeti dans les poubelles de la justice, dafa dem seeti ci mbalitu justice bi pour tànn ci ñenn ñi mu seppi, ñii mu jox leen procureur, procureur général, ñii mu jox leen juge d'instruction pour ñu defal ko li mu bëgg. Waaye gis nga France ba mu fa amee, ca saa si le procureur jóg daal di jël dossier bi, ñu jàpp alkaati bi tiire, ne ko waroo woon tiire parce que xale boo xam ne yorul ngandaay, yorul dara, nga tiire ko, loolu faute grave la, daal di yóbbu ko mandat de dépôt. Noonu la réew di doxee ak nu mata di mata di am. Syndicat magistrature bi bind communiqué boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko. Lii su ma koy wax, dama bëgg ñu gis la écart bi am diggante suñu réew nga xam ne dafa suufe ci démocratie ak réew yi nga xam ne donte bokkuñu ak ñoom gëm-gëm sax, waaye am nañu ay principe ay valeurs yu ñu gëm. Moo tax li ñu dese ci liggéey bari na. Kon maa ngi dellu jaalewaat mbokku xale yi nga xam ne seen bakkan rot na, di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi, bokk nañu ak yéen naqar gi. Ñu ngi ñaanal way dawlu yi, Yàlla na Yàlla xaare leen kër yu yaatu ya ci barzaq yu sedd yi, ubbil leen seen palanteer ñu jàkkaarloog seeni kër àjjana. Donte gëm naa ni looloo am, ndax man dama gëm ni nañ leen faate daf leen setal wicc ci baakaar, ñu dellu fekki seen boroom ci ni ñu juddoo woon. Ña leen faat nag ñoo yenu seen baakaar. Man lu ma gëm la, waaye jullit ñaan la am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla xaare leen aljana ak këru barzak bu yaatu. Di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi ak naqar bi, metti nañu ba fu metti yem. Waaye di leen wax ni seeni doom war ngeen am fierté ci ñoom, ndax nañuy xoolee saaba ya ak nit ñu baax ñi daan xeex ngir dëgg, bët boobu lañ leen war a xoole. Demuñu sàcc ñu tiire leen bal ñu dee, defuñu lu ñu warul def, waaye dañoo am gëm-gëm ci seen réew, xam ni ñoom ñoo war a xeex ngir seen réew baax ba faw. Mënoon nañu fàq jël gaal ne ñoo ngi dem Europe, waaye dañu ne dañuy toog xeex fii suñu réew, ndax réew mi lañu war a defar ba mu baax, ñu toog fi séddoo wërsëg gi. Kon ku daanu ci loolu, ngàcce gàllaama yow. Ki la daaneel moom moo des ak ay problème. Waaye di leen wax it ni amoon nañ yéene ñëw jaale si leen, te dinañ ko def, ndax jaay doole gi nga xam ne moom la ñuy jaay doole ba tëj suñu koñ ne kenn du génn te teguñu ko fenn, moo ñu tere ñëw pour le moment. Waaye niñ ko defoon ci 2021, kenn ku nekk am nañu yéene sol suñu dàll ñëw ba ca kër ga, jaale la, massawu la, bokk ak yow naqar gi. Rax ci dolli it ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal, famille bu nekk boo xam ne tey teg nañ ko lorange bi, nguur gi dafa waroon a jël ndàmpaay gu duuf gu duun teg ko sa loxo. Naam, remplacé wul bakkan bi nga ñàkk, waaye diine gi ñu gëm sax ñun, diine yi ñu gëm bopp dafa ne ku rey te tey ko, te tey ko ne maa tey rey, kooku dafa am fu ñu war a jaar ak moom. Ki nga xam ne nag teyu ko ba léegi teggee ko carrément, dafa war a jël ndàmpaay gu muy jox famille ñi nga xam ne ñoo ñàkkale. Kon noonu la état bi waroon def. Waaye état goo xam ne coxora ko lal, jàpp na ni liy xoqatal xale yi mooy ñu ne leen ñaw, gis ngeen ku fi génn ñu rey ko te du mujj fenn. Te foofu la naxee boppam. Yàgg-yàgg nag, bu soobee Yàlla, état bi, en tout cas nun bu ñu Yàlla may ñu yegg fi ñu war a yegg, état bi képp koo xam ne lor nañ la ci ñu mel anam gu mel nii, dina la jox ndàmpaay goo xam ne doonte remplacé wul li fi jóge, waaye dina wàññi naqar gi ak coono gi. Mbokk yi, bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan faat nañ ko ci caaxaan, ndax lii lépp caaxaan na ko andi.
Caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw, moo ko suuxat. Ndax dossier judiciaire yi yépp liñ leen doon bañal, moo waxoon leen ko keroog may nekk Ziguinchor, mooy lii. Ñoom xam nañ ni du dëgg. Moom Macky Sall xam na, jot na rapport de gendarmerie bu ko ne lii du dëgg. Déglu na audio yi génn yépp, mu xam ne lii du dëgg. Waaye bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. Te dama bëgg nag wax Sénégalais li tax Macky Sall coûte que coûte mu ne il faut ma fexeel Ousmane Sonko. Parce que diggante mag man dafa mujj jëm ci mbañeel. Man bëgguma di wax ci nit sax, waaye nag Sénégal fi mu toll nii, ku ko bëgg ku ko bañ, li ëpp ci problème yi mu ngi tënku ci diggante ñaari jëmm yooyu. Kon il faut ñu wax ko. Man duma yoruma jikko mii kër, mooy duma su ma toogee ne duma tudd diw, duma wax ak moom, te saa su ma toog wéetee maa ngi fexe nu ma ko rendee, di yónnee ay nit ci télé yi pour ñu saaga ko, di manipuler ay juge pour ñu tëj ko kaso, di complot ci moom. Déedéet, man su may wax ci nit dama koy wax mu dégg, duma ko jëw, ndax gannaaw Yàlla amul ku ma ragal. Kon relation boobu dafa dem ba ci côté moom dafa mujj jur mbañeel. Xam ngeen li tax mbañeel googu? Mooy président Macky Sall dafa jàpp ni méthode bi mu utiliser woon ba tey, ku wax mu tëj, ku wax mu dóor, adversaire politique bu ko jaaxal mu faagaagal la. Yàlla dafa def bu mu yegsee ci sama jëmm ji la askanu Sénégal yëpp taxaw ne ko lii du fi amee. Foofu la lajjee ba tey ji. Loolu nag moo ko métti. Toujours damay wax sénégalais yi ni combat bii du combat wu Ousmane Sonko. Am na ñuy def njuumte boobu, jàpp ni mbirum Ousmane Sonko la. Nee nañu sax dañ naan man troisième mandat bi mooy sama xeex, waaye leen sama new ci. Déedéet, bu dut woon Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom ci askan wi taxaw jàkkaarloog Macky Sall depuis mars 2021, kon jamono ji ñu toog kenn du toog ñu naan ragal na déclarer troisième candidature ak ragalul. Lu ko neex lay def ci réew mi. Loolu ku ko nangoo ko nangut moo am. Ñun ab ñag lañu fi mu toll nii, ñag. Ab dëkk ngi nii, dëkk gu ndaw la. Saa su ne gaynde ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi pour faagagal waa dëkk bi, waaye saa yu ñëwee ñag gi muy fekk foofu, clôture bi bokk pour ñu déggul yenn olof yi, mooy tax ba du mun a dugg. Loolu ñëpp dañu war a am intérêt ku jóg rek xool nooy def ba gën a dëgëral clôture boobu, nooy gën a def ba ñag bi gën a dëgër. Waaye ki ne man ci digg dëkk ba laa dëkk, bu gaynde bi duggoon, ki nekk ci buntu dëkk bi lay faagagal, ba tax nga dem bënn benn trou ci ñag bi. Boo moytul bu gaynde bi ñëwee dina romb lépp, yow lay njëkk a fàdd. Xeex bi ñu xeex boobu ba léegi moo ñu andi ba tey ji Macky Sall li mu bëgg a def ñemewu koo def. Kon du xeexu Ousmane Sonko, du xeexu Pastef, xeexu nu ñuy def ba suñu démocratie ak liberté yi nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam dañ koo xeex ci xeex yu métti, ñi dem ci kaso, ñi faatu nañ ci, ñi ñàkk nañ ci seen liggéey. Ñu bañ a toog ba 21e siècle, 2023, ñu ne kenn ci Sénégalais yi ak maqaamam nu mu toll, donte président de la République lañ koy woowe, ñëw na rek loolu mu faxas ko ci benn, ñu am fi benn buur boo xam ne mooy xool lu ko neex mu ne lii la, lu ko naqari mu ne lële la. Lii mooy suñu xeex. Lii nag résistance bi ñu résister ba lajjal ay pexem ci lu bëree bëree bëri, loolu moo ko métti tey ba mbir mi da koo def mbirum xol moom. Ma baamu ni ñun jàppaluñu ko dara parce que Yàlla bindewuñu noonu, te dañoo am ay royukaay. Bi ci gën a fort mooy ki Yàlla yónni woon ci ñun keroog bi mu duggee Màkka dafa baal ñëpp. Kon mbañeel googu nag nga xam ne judd na ba ku tudd turu Ousmane Sonko ci kanamam sax nga gis xar kanam gi mel ni ku ñu tàggee. Looloo waral li ngeen gis ni yépp, agression yi, brutalité bi, pexe yi ci wàllu justice. Waaye mu ànd ak beneen ragal bu gën a doy waar, mooy bir na ko ni bu Ousmane Sonko demee élection, gagné élection ba, mu ne faw rek Ma faagaagal ko, ma gàllankoor ko bu dem élection bi. Loolu nag day dellu ci askanu Sénégal, dinaa ci ñëwaat léegi. Kon bu ma waxee ci ñi nga xam ne ñoo ci faatu, faaw rek ma teg ci ñi nga xam ne gaañ nañ leen ay gaañ yu metti, dóor nañ leen ay bal, ñii ci cër bi, ñii ci cër bële, ñii ñàkk nañ ci bët, ñii gaañ nañ ci tànk, ñii ci loxo.